Zarko ak Alboury ngi nii di waxtaan, mais dafa amoon benn waxtaan mu bëggoon kii. Zarko, keroog ana nan nga analyser victoire Alboury bi si?
Non, bettu ma woon. Bettu ma woon, kii doomu Grand Médine la nag. Waaw. Benn. Gars yi noonu dañ ko doon sonal rek, li mu ko wax loolu moo nekk. Ñoom ñaar bu ñu àndoon jël kaar. Jëm Njaga Ñaaw. Dëkk are bu nu egg mu daan.
Mu daan.
Billaahi. Njort naa ko, xamoon naa loolu. Bokkul.
Mais dafa bagaar ak moom ba pare daan ko.
C'est normal. C'est normal.
Grand ménager Saliou boobu Jël ko.
corrigé ko ba pare. Corrigé ko ba pare daan ko.
Sama ménager moo ci mën.
Kon Alaaji Mbay Zuro mënu ko woon yëngal.
Yëng Alaaji Mbay man.
Moo combat am ak Alboury.
Non, kii Alaaji Mbay sax, kii moo mun Alaaji Mbay.
Non, maa kii la woon.
Njambaan. Njambaan, waaw, yow Njambaan laa bëggoon wax, waaw.
Njambaan yow mënul yëngal kii.
Mënul yëngal kii.
Non.
Dëgg la.
Kii bokkul sax, du benn.
Mais ñu bëri dañ koy jàppee comédien, yow daa da nga si ànd.
Non, nañ koy jàppee comédien rek. Dina leen duma ñoom ñëpp benn par benn.
Benn par benn.
Benn par benn dina leen duma ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Nañ ko jàppee comédien rek.
Ah, mais gars yi ngi wax ko maam Issa Pouye, yow ànd nga si?
Waaw, logique na.
Alboury, ah, pourquoi logique na?
Logique na parce que Alboury def na ay preuve am. War na mën a bëre ku dul Issa Pouye sax. Te loolu day dimbali Issa Pouye sax, da koy mayaat coowu làmb.
Da koy mayaat coowu làmb.
Dëgg neexul nag, ñaar ñiy toog ñoo téye coowu làmb ji de. Loolu la Yàlla def.
Lan la Yàlla def. Zalba, ànd nga si Alboury kii? Alboury Issa Pouye.
Waaw Iba, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay.
Di nuyu champion Zarko. Ak Alboury ak gars yi muy àndal. Di wax ne lu logique la.
Logique la.
Ndax mbër mu ne mbër mu mag moo lay génneel. Ndax Issa tolloon na foofu. Bi muy bëreeg Ousa ca Tëngéej, Ousa ko raw fuuf. Ousa ñëw may ko chance mu yéeg ci kaw, ci la bëreeg Balla Gaye. Kon su ñëwee al di may Alboury loxo. Dañ ko ci sant di ko gërëm.
Dëgg la.
Ndax su ko neexoon ne daan naa Balla Gaye du ma bëreeg ñoom Alboury. Waaye nag Alboury na ko respecté, xam ne Issa mënoon na ko fee bàyyi, su ñëwee jox ko loxo. Moom tamit bu mu ko wax lu ko metti, na ko sànni ay fleur, xam ne grand frère la, da ko may loxo.
Da ko may D'accord.
loolu laa am lu ma ciy wax daal.
Alboury, nan nga jàngatee victoire u Zarko keroog si Baye Mandione?
Ah, làmb na moom, Yàlla du fay wax di bàyyi jëf. Comme narta fay du la xëyloo.
Dëgg la.
Voilà. Boo xoolee, nit ku nekk, surtout combat. Boo bu mu mbër taxawee da ngay analyser xam. Ndax entraînement du fen.
Du fen.
Voilà. Su noonu la demee. Te noonu la mënoon a demee. Yàlla defal ko ndam. Ñu koy ñaanal mu jik ko. Voilà. Baye Mandione tamit suñu grand la, suñu lépp la. Moom it ñu koy ñaanal. Bu amaatee combat yi, Yàlla mayaat ko ndam lu rëy, ndax borom baax la. Borom xol bu rafet ak moom. Kenn gënu ko ci làmb.
Dëgg la.
War alxuraanu karim. Ndax ponkal moo xam ne boo ko tooñee du xeex, day jooy. Kon kooku da lay wax ne loolu xol bu rafet moo ko mën. Te mun naa xeex. Dóor la ba rey la, mais boo amee lu ko métti, du xeex, day toog ci ruqam jooy ko.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, mu nekk borom grand boo xam ne xol bee rafet.
Xol bee rafet.
Voilà.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaanal Zarko na ko mbër yi jël. Ndax boo xoolee làmb li mu laaj, moom dafa ñëw imposé ko.
Mooy lan?
Loolu la manqué, loolu la làmb manqué woon. Mooy ñëw yoole ko. Xam nga, mbëri dañ fi daan ñëw di sangu bëre, daan ñibbi. Mais moom avant làmb day bëre.
Day bëre.
Après làmb day bëre.
Dëgg la.
Xam nga, bu ñëwee day indi charme làmb.
Day indi charme Dëgg la.
loolu làmb da koo namoon quoi. Ko ciy ñaanal bu baax a baax a baax, mbëri ñëw, champion yi ñëw jël ko. Xam nga, comme que Grand Médine, Grand Yoff, benn la, tali moo ñu séparé. Ma may demal, mu may demal, mu koy ñëwal, mu may ñëwal. Xam nga, mu may conseil, di ma teg ci yoon. Xam nga, mu nekk affaire boo xam ne mënoon na ko see bañ a fekk. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex, di ko ñaanal sutura. Voilà.
Lan ngay
Issa Pouye tamit. Waaw, ñu ngi def ay démarches. Yàlla na sotti.
Amiin.
Ndax ñun boole ko suñu palmarès. Bëri naa ak Issa Pouye, mu daan naa mu daan ma daan ko. Loolu yëpp dafa day baax si sama palmarès.
Dëgg la.
Ndax musuma bëri mbër bu koo xam ne moo ko gën a siiw.
Dëgg la.
Waaw, dañuy waxante dëgg rek. Moom moo may may chance. Di ko ci gërëm, di ko ci sant, di ko ñaanal mu nangul ma lépp. Voilà, bu jour ba ku Yàlla xam ne ku Yàlla ne mooy daan, Yàlla may ko ndam.
Mais est-ce que xam nga ne Issa Pouye jasit la de?
Jasit la.
Waaw.
Dafa mën a bëre. Dafa bëri doole. Te du bàyyi.
Déedéet kay.
Xam nga, loolu moo tax ñu sawar a bëre moom. Bëri na ay mbër yu fi nekk. Bëri na ay grand frère yu fi nekk yu ñu mën a may chance.
Dëgg la.
Mais comme que Yàlla dogal na, yoon bi moom, li Yàlla ne waaw, loolu la. Tey jii nii bu fekkee moom ñu war a mën a may chance, moo ñuy may chance. Bu bëreewul ak moom tamit du tee fi ñu war a yegg dañ fay yegg.
Loolu am na.
Bu bëree ak moom tamit du tee fi ñu war a yegg dañ fay yegg.
Dëgg la.
Kon destin la rek, Yàlla bu ne fii la ñu jaar, ragaluñ loolu, dañ fay jaar. Ñu si Yàlla may ñu jël yóbbu jël.
Zarko, lan ngay wax si Baye Mandione? Ci booy sa copain dafa wax lu daw yaram si Baye Mandione, lan ngay wax si Baye Mandione?
Waaw, mais li mu wax noonu dëgg la. Baye Mandione suñu grand la. Ñun lu ñu def noonu, moom bi muy dugg ci làmb loolu la doon def. Da ko doon yoole ba mu yoole wu. Comprendre nga, looloo ko mayoon coowu làmb.
Dëgg la.
Ñun tam bu ñu ñëwee dañ ko doon suivre, ñu ñëw copier la même chose. Moom it mu nangu ko avec fair play, xam ni booy bii nii, fi mu toll nii tolloon naa fa. Donc mu toog def yëfu mag, ñun ñu def yëfu xale. Après bëreeg moom ci respect, Yàlla defal ñu ndam. Loolu kese la. Parce que Ndione moom munoo bëreeg moom te doo ko respecté. C'est impossible. Moom looy wax ci bëri lu mu bëri bëri bëri, bu arbitre nee far, di nga ko respecté par force. Boo defee sa coow, def sa cinéma, def lépp ba pare, desul lu arbitre sifflé. Boo ko respecté wul doo ko daan. Te noonu lañ def, Yàlla defal ñu ci ndam. Si ñu koy félicité, di kontaan ci jël bi mu ñu jël ak may chance bi mu ñu may chance. Di wax ñi nga xamante ni ñu ngi leen di wax xaw ma VIP, xaw ma lu ñu doon. Dañu bu dee ñeme nañ li ñuy wax, nañu wàcc jël ci booy yi. Parce que ñoom ñëpp bëri nañ seen biir.
Ñu grand contre petit.
Ñu grand contre petit, wax ji loolu la. Nañu wàcc ñu grand contre petit. Léegi ñu jëlee fi grand yëpp ci làmb ji.
Jëlee ci grand.
Wallaay la si.
Dëgg la.
Nga xam ne match nul dootul amati ci
Match nul dootul am. Si ay Lac de Guiers. Ay Lac de Guiers, ay Bombardier. Mun combat la, mun nañ ñëw ñu bëre.
Dëgg la.
Si parce que ki ñu daan amul ku ko mën, amul ku nuy bañ ci làmb fi mu ne nii.
Dëgg.
Parce que bëri naa ñëpp. Baye Mandione, palmarès bu mu def, amul mbër bu ko def fii ci Sénégal. Donc boo ko daanee nag ba toog ci biir, amul mbër bu la mën a bañ ci làmb.
Mais sax dafa amoon lu ma jaaxal sa combat ak Mbaye Gouye Gui, combat bi jeex, nga jël sa oto taal kook sa ngemb génn stade bi.
Waaw, mais loolu moo lay wan ni rek benn combat ñun dawal suñu yaram, ñun mun nañ bëre ba 10 combats.
Mais loolu mosuma ko gis.
Temps amul temps.
Temps moo amul nag. Waaye mooy loolu, dañu yàqamti boobu dañ ciy jóge dem nekkaat ci leneen.
D'accord.
Si amul temps boobu noonu di xaar kenn, wallaay la si.
Ok sama gars yi.
Jaajëf kan bulo.